Amuñu dalil buy wane ni Yàlla nee na may naa diw, comme ni mu tuddee ay yonente, may na diw, may na diw. Est-ce que dañuy toog rek gis benn waay am lu mu indi rek ñu ne Yàlla may na ko, wala ñu ne Yàlla moo ko may? Ban preuve la ñu amee ni Yàlla day maye, mais kii Yàlla moo ko may?
Waaw, innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yashaa'u min al bashar.
Loolu du preuve de.
Léegi lan mooy preuve léegi?
Léegi Xaaral léegi.
boo si amee preuve nga jox ñu ko.
Yàlla mooy may lu ko neex, moo koy may ku ko neex.
Yu'tihi man yashaa.
Xaaral rek, nañu wax olof. Mooy may ngëneel ku ko neex. Léegi man sama maam, naka la ñu xamee ni Yàlla moo ko may?
Wala léegi dama lay wax ne léegi dama diggante mu Xudar yenente la. Xudar yenente la.
Am na ñu ne yonente la, am na ñu ne du yonente.
Déedéet, loolu saa doxul ci justification, da ngay indi dalil bu wane ni su ma nee Xudar yenente la, da nga naan dalil bii mooy wane ni yenente la. Ay am na ñu ne du yenente, du
Man xaw ma ndax yonent, man xaw ma ndax yonente la.
Waaw, alxuraan ba mu indee diggante Xudar ak Moussa, alxuraan dafa dëggal ni yenente la wala? Loolu laa lay laaj.
Gisuma ko de.
D'accord, kon mënuñu jàpp yenente la. D'accord, Moussa ya alxuraan dëggal na ni yenente la.
Waaw.
D'accord, léegi Moussa, yaa ngi dégg, Xudar Yàlla may na ko. Moussa moo Xudar, Moussa ñëw si yeneen si Xudar ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan.
Waaw.
Loolu mooy lan?
Xam nga lu tax Yàlla moo ne ko.
Dama la laaj ba pare, loolu mooy lan?
Déglu nag, dafa nekk ndax
Bu la laajee damay tontu ba pare nga doog a ñëw.
Ndax du
Mais Muslim, mais comme danga ko laaj, da ngay bàyyi mu tam mu tontu, après yow tamit nga ñëwaat, du noonu mooy gën wala?
Waaw. Dafa ne ko est-ce que duma la topp nga xamal ma li la Yàlla xamal si njub?
Waaw. Léegi yenente bu demee bay laaj koo xamante ni du yenente loolu, kon Yàlla may na kooku, n'est-ce pas?
Yàlla may na ko.
Waaw, te kooku du yenente.
Déedéet, mais laaj bi du foofu de. Noo xaaral, laaj bi du foofu. Kooku Yàlla moo ni ñu may na ko, maanaam Yàlla moo joxe, moo woon Moussa ni ko demal moon la jaam boo xam ne man maa ko may.
Waaw, léegi ni Yàlla
Aataynaahu min ladunnaa, xaaral, xaaral, aataynaahu min ladunnaa ilman, demal sama jaam bi nga xam ni man maa ko may. Léegi man li ma la laaj mooy naka la
ñuy xamee ilman mooy lan? Min ladunnaa ilman muy
Kooku Yàlla moo ko may, Yàlla moo seede ni moo ko may. Li ma la laaj
Mais mooy min ladunnaa ilman laa lay laaj mooy lan?
Mais Muslim, bu nga def nànk parce que du mën a capter message yëpp, ngay def benn par benn mu mën a.
Dañuy def nànk rek ñuy waxtaan, xola dañuy jariñante, mais purux purux dañuy def nànk, bu defee nànk dañuy waxtaan, te bu ñu waxtaanee dañuy jariñante, n'est-ce pas? Ni dama la laaj min
Mais boo gaawantu moom du comprendre, moom dafa instant dafa mel du comprendre boobu parce que yaa ngi gaawantu quoi, yaa ngi koy bëgg.
D'accord, léegi dama ni la min ladunnaa
Xam nga man dama la laaj nga wiiri wiiri indi ay texte, te man li ma la laaj wolof laa la laaj, dama ni la.
Li ma la wax, li nga ma laaj génnul contexte li ma
Déedéet, yow ki ngay wax nii Yàlla moo ko may, ndax alxuraan moo ko tudd.
Du yeneen.
Parce que déedéet.
Léegi Yàlla ni mu ko mën a mayee, mënu ko mayee beneen jaam.
Non, déglu, déglu ma wax la. Man waxuma la ay contexte ku nekk yonent ak ku Yàlla yónniwul, waxuma la wali ak ku nekk wali. Dama ne la naka la ñu xamee ni diw Yàlla moo ko may? Xudar xam nañu Yàlla moo ko may ndax Yàlla moo ko wax, parce que Moussa.
Loolu jox la exemple. Voilà.
Non, déglu, déglu, non, déglu rek. Kooku Yàlla, non, Yàlla moo ko cité.
Waaw.
Yabal Moussa ni demal sama jaam boo xam ne man maa ko xamal, sama jaam boo xam ni man maa ko xamal. Dèjà kooku Moussa Yàlla moo ko yónni foofu. Léegi naka la ñu xamee benn Samba Ndiaye bu toog fële?
Mais nan la ko xamal? Nan la ko xamal? Samba Ndiaye boobu du jaam ni Xudar wala?
Sa waaye dégg nga li ma bëgg tontu de, bu dee mënoo si tontu nga jox keneen mu tontu.
Waaw, dama la laaj ndax Samba Ndiaye boobu jaam, Xudar du jaam kase. Yeneen Waaw, yeneen jaam ñu bekk ci biir l'islam duñu ay jaam comme Xudar wala?
Xudar jaam la, déglu. Jaam la, mais Yàlla moo ko may.
Mais Yàlla dafa wax ni lam mayoon Xudar du ko mayaat ñeneen. Loolu
Mais Yàlla, mais defal, Yàlla waxul nu ngeen gis rek mu yor dara man maa ko may. Waaw, waxul lool de.
Waaw, fii da nga gis. Waa léegi ku Yàlla
Non, yow mënoo tontu, déedéet, yow mënoo
Déedéet, yow yaa bëgg wa Xalil, waa baa wax comme Waa Xalil la ngoogu, Xalil mën na la tontu.
Li ma la laaj mooy, déglu. Ah, yow mënoo tontu, mën nga jox kenn. Li ma la laaj mooy masala nit mën na jóg am ay karaama, fekk ay jinne lay gis, ay nit topp ko, ñu ne Yàlla moo ko may.
Yow yaa ko bëgg yóbbu foofu, waxtaan bi demul foofu. Li la tontu dafa yomb, dama ne la Xudar.
Déedéet, tontu woo ma de, waxuma la Xudar, man waxuma la Xudar, Xudar Yàlla moo ko may.
Maanaam ma
Léegi yow ki ngay joxe exemple.
Xalil, waxal ak moom, Xalil, waxal ak moom.
Ba mun rek.
Su ma leen telee nga leeral wala amoo possibilité.
Yow bi nga taxawee fii di layal.
Ñàkk julli jour boobu laa pare si yow. Yow moom lëntalkat.
Nag
Déedéet, non, yow moom lëntalkat nga, wax dëgg Yàlla.
Mais il est là.
Waa déedéet, maanaam man su ma lëntalee yow, am nga am nga Capacité leeral wala amoo capacité leeral?
Non, non, yow da ngay lëntal.
Xam nga daf ma laaj, xam nga daf ma laaj nga Xalil moom daf ma laaj lu simple, dama ne ko moom daf ma laaj ni ma seen borom
Xoola. Li nga leen di wax yëpp dégg naa ko, damaa bëgg.
Man laajuma la Xudar de.
Déedéet.
Xaaral.
Laajuma la Xudar, laajuma la
Am jàmm rek nga laaj.
Waaw Muslim, xoola, bu dee da ngaa bëgg ñu waxtaan ci xam-xam nag, da ngay taxaw nga takk sa fit, ndax su ma lëntalee amoo capacité leeral loolu.
Non, yow lëntalkat Non, non, yow moom bi nga taxaw fii.
Wala amoo capacité leeral.
Affaire ñàkk julli nga ni maandoo Maandoo gën ñàkk
Waa léegi ak lu mu la mënti wax tamit, waxtaan waxtaan.
Mais man su ma leeralee
julli nga koy layal, jël say hadis ak say aaye. Non, loolu.
Su ma indee xadis, xanaa waxu leen ne ñun ci alxuraan xadis lañu war a deel. Su ma indee xadis
Waaw, da ngay yow da ngay lëntal, yow da ngay tappale yow.
Est-ce que mën nga koo daaj?
Dëgg Yàlla du ma la
Wala mais damaa ragal.
Non, lu ma lay ragal, koo xam ne day lëntal, lu may ragal si moom, koo xam ne ragalul Yàlla si lu muy wax.
Xalil,
yow taxaw di layal ñàkk julli, yow da ngay julli di woor nga
Waa léegi déglu ma, da nga may déglu, da nga may déglu.
Yow da ngay julli di woor, ngay layal ñàkk julli.
Xalil, may wax ak moom.
Di ko daliloo.
Waa déglu ma, waa léegi.
Man wolof laa làkk, dama ni induma aay, induma hadis, dama ni.
Xam naa ne wolof nga ma laaj.
Non, déglu, déglu, man induma aay, induma hadis.
Keroog xasida xoola Moom werante bi ci lay doxee, damaa bëgg ngeen tëj micro yi ngeen may ma ak moom ngir Yàlla.
Li fi nekk bu fekkee ni déglu olof ma wax ko si pulaar, dama ni. Non, déglul, non, déglul ma laaj la, man olof laa làkk.
Waa léegi
Dama ni
Keroog xasida moom ay werante lay wax te man xam-xam laa fi
Non, werante wu ma de, man dama laaj si olof bu set wecc.
Waaye yàgg Xalil mën ngeen réeroo feneen tey ngeen
Da ngay déglu léegi, laajte nga, dégg nañ sa laaj bi.
Ay bismillah.
Wala yow par force boo laajee. Léegi li nga laaj nii da
Da ko da la war a
Mais yow da ngay lëntal rek, mën naa la may nag, mais xam naa ne da ngay
Waaw, non, da ngay déglu nag.
Ay borom xam-xam ñoo toog fii.
Su ma lëntalee xanaa war ngaa am ngoru leeral li ma lëntal.
Waaw, bismillah.
Xanaa nit ñi du fuñ. Yow fi mu ne nii soo lëntaloon par force dama koy dajji parce que
Aja Xalil, bismillah.
Léegi ma laaj la.
Ma ko dajji.
Léegi ma laaj Non, déedéet, non, dama siy jaaraat kay nga dégg.
Non, man li nga laaj dégg naa ko, da nga may may.
Waaw, jaaraat.
Waaw, ma ni Yàlla day maye. Alxuraan du jeex ni Yàlla da borom ngëneel la, mooy may ku ko neex, yafalu maa yashaa bi qudratihi, loolu alxuraan la. Waxuma la xisa.
Loolu ban alxuraan la nekk? Loolu fan la nekk ci alxuraan?
Xam nga lii la ñu waxat nag.
Loolu amul ci alxuraan. Li nga wax amul ci alxuraan, maal di fii.
Léegi.
Waa déet, da ngay nangu ne amul ci.
Non, olof laa lay làkk. Xam nga nag lii laa doon bañ, man yow da ngay lëntal parce que yow li ma bëgg wax.
Mais kon neel ay olof laay wax, mais bul ne lii ci alxuraan la nekk.
Olof laa la wax, dama ni la naka la ñuy xamee nit.
Yafalu maa yashaa bi qudrati ay olof la.
Nit kii Yàlla moo ko may lii, ñun ban preuve la ñu am bu jóge si Yàlla? Maanaam mun nañu jot, xaaral, mun nañu jot diw kii nit Yàlla la, Yàlla may na ko, fekk eggul si Yàlla fenn. Ñun suñu njott kese la. Léegi Yàlla day maye xudar, Yàlla moo ko may, Yàlla moo ko seede. Ñun naka la ñu xamee kii Yàlla moo ko may, ñun jullit yi, fekk duñ ko teg si njott wala wala yaakaar.
Loolu dégg naa ko, ma ne Loolu ci laa pare pour tontu la.
Waaw, bisimilah.
Léegi loolu nga laaj sax dèjà da dul laajub xam-xam.
Oh sa waay.
Ma may ma daaneel
Non, gis nga, xam nga nag lii la ñu waxati, déggu ma wax la.
Xoolal, vraiment nag lii métti na tamit nag.
Amul laaj bu dul laaju xam-xam. Non, déedéet, laaj laaj la rek.
Muslim, tu as posé ta question.
Ñëw rek garaawul Xalil.
Mais déedéet, Mais laaj bu dul laaju xam-xam dafa am.
garaawul.
Ku laajtee dafa bëgg a xam.
Ankay.
Non.
Dama lay dimbale.
Laaj dafa bëgg xam. Ku laaj dafa bëgg xam.
Waaw, loolu laa
Tey li ma la laaj, mën nga ma si indil xam-xam, nga indil ma si xam-xam.
D'accord, Muslim.
Boo mënul nga jox keneen, ñu jàll si keneen.
Non, écoute, léegi xool, xam nga tu as demandé ta question, moom il est prêt à te répondre. Nga dégg tëjee sa micro, moom mu tontu la ba bu ko dagg.
Mais bu ma laaj, bu ma wax li ma laaj du xam-xam.
Dafa am ay règle ci l'islam nu ñuy laajee.
Ñëw ci réponse direct rek Xalil, garaaw, ñëw ci
Waa kay.
Dafa am.
Loolu am solo.
Waaw, mais dégg naa la nag.
Amul nu ñuy laajee si islam.
maa ngi noonu di ñëw.
Nit ku nekk, jullit bu nekk, lu lënt sa xel am nga droit laaj.
Dafa am ci l'islam. Léegi loolu laa la bëgg a wax nii. Léegi yow boo paree naa la laaj ci l'islam, naa la laaj ci l'islam loo xam ne wallaahi mënuma ci.
Man xamoon naa ne Déedéet, man man aw ma xam-xam Islam.
Par force da nga naan ma lii. Waaw.
Mais li ma la laaj.
Léegi yow loo lu may waxee nga koy weddi.
Dama la laaj, tontu gos sama laaj.
Da ngay déglu, dinaa tontu ci laaj bi.
Waaw, ñëwal.
Man damay taf ab xadis liir ko.
Déedéet, dama ne la nga tontu si laaj bi.
Ah, xanaa doo dégg wax.
Yow boo tafee xadis da nga koy firee nu mu la arrangé. Yow loolu boo tafee da nga koy firi.
Ma bàyyi la nga firi ko léegi, ma bàyyi la nga firi ko.
Waaw, léegi déglu naa ko.
Ma bàyyi la nga firi ko. Bu dee lu ma neex laa koy firee, naa la bàyyi nga firi ko.
Xalil, sëñ Xalil, maa ngi siyaar. Muslim, fii ay jaayal newuñ fi. Bu nekkee ne Xalil Rahman dafa jël hadis firee ko nu dul noonu, ñun jàng nañu te xam nañu. Bu ko firee nu dul noonu, lu ñu ànd ànd ak moom dañ naan ko du noonu.
Kaa am na lu gën a yomb loolu, moom na ko firi.
Kii lëntal Bu baax a baax.
noonu ci kaw.
Fii la taxaw di layal ñàkk julli.
Lëntal.
Hadis bi Majmuu Zawaid bi Man maa layal ñàkk julli.
Naan maandoo gën a julli.
Léegi loolu sa yoon nekku ci, dañoo nekk ci beneen
Sama yoon mi ngi si kay, ma nekk jullit, nga nekk sama yoon nekku si.
Waaw, léegi mu li ma layal mën nga koo dindi yow, li ma layal mën nga koo daaj.
C'est compliqué de maintenant, c'est compliqué.
Tontul ci laaj bi. Fekkee mën nga, sinon ñu jàll si keneen.
C'est que moom dafa war a déglu quoi. Bu dee ci maqaamam laaj la toll, bu dee ci maqaamam débat la toll nag, ñu jox ko temps.
Mais mënuñ jàll ci leneen parce que Xaaral Fati, may ma, mënuñ jàll ci leneen parce que da nga posé Fati question, mu lay tontu, nga ni ko lëntal la, mais tamit on peut pas passer à autre chose, on doit éclaircir cette question ba pare. Léegi reste muté, bàyyi ko mu wax, bu paree nga gis nga soog a jël. Merci.
Li tax ma ne ko laaj bi du xam-xam bu ñu war a laaj, loolu salafu saale duñ ko laaj. Par exemple hadis bii ma taf ma ngi ci Majmu Zawaid.
Non, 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 Ibra Faty.
Dañoo jëlee ci Anas Ibnu Malik xaala mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kii du gor, du ma bàyyi ma wax.
Da nga koy bàyyi nga doog a tontu.
Micro bi parce que dafa war a déglu nga wax ba pare, voilà.
Gorewut, non, gorewut.
Sa micro, s'il te plaît.
Wallahi du ko liir joli mama lii bu ko liiree ma génni liir ko yow boo ko liiree ma nekk wahabi.
Man laajuma la loolu, man li ma la laaj mooy est-ce que man damay gis nit koo xam mais
Loolu laay wax si ni waaw, loolu ci laa nag bëgg a wax.
May ko mu wax ma muslim tamit.
Damay liir xadis bi léegi tontu ci sa laaj.
Dafa ni nii kenn du ko laajee.
Dégg naa sa laaj de, moom laa la wax, damay wax li tax ma ne kenn du ko laajee.
Tamit da ngay
Lu mu mën a wax bàyyi ko ba mu pare nga doog a tontu. Lu mu mën a wax bàyyi ko ba mu pare nga doog
Man dama bëgg mu ne ma nii ngay xamee ni kii Yàlla may na ko.
Loolu la jëm.
Mais lii ça va être compliqué.
Dina ci jëm.
Loolu laa la bëgg a indi, mais du ma la indil samay wax, xanaa waxi borom xam-xam laa indi.
Ñëwal.
Wala yow samay wax doy na la. Dañoo jëlee ci Anas Ibnu Malik, ma xoola maa ngi ci xadis 16 674, mooy bi ci kaw noonu. Waxaan Anas, waxaan Anasin xaala xaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nee na lan taxluwal ardu, suuf si du ràpp mukk, du rafle, min arbaxina rajulan, ci 40 góor Yàlla yoo xam ne nii misla xalili Rahman, sama turandoo, dañuy mel ni yonent Yàlla Ibrahima ci daraja. Fa bihim, ci seen barke, ci ñoom tos xaw na la leen Yàlla di sottilee am ndox. Xam nga ñoom yooyu dañ koy weddi. Ci ñoom la leen Yàlla di tawalee. Wa bihim, ci ñoom, tunsaruna, la leen Yàlla di dimbalee. Maa maata minhum ahadun illa abdalallahu makanu axara, ku faatu ci ñoom Yàlla remplacé ko. 40 yi du fi jóg mukk ba àddunay tukki. Xoolal li tax ma ne loolu kenn waru koo laaj. Xaala saidun wa samihtu xataada yaqulu, neen dafa dégg xataada mu ne las naa nashu anna al xasana minhum, ñun de duñ sikk sàkka ne xasanul basri yi ci ñooñu la bokk. Ban preuve la ci joxe? Loolu du laaj bi. Laaj bi mooy waaw, non, ma daaneel nag. Gis nga maanaam moom bu fi nekkoon kon day dem ci xataada waa salafu saalih ne leen li ngeen wax amul dalil, lu tax ngeen naan xasanul basri yi ci la bokk? Xasanul basri yi ci taabihin yu mag yi, Sëñ Tuubaa sax mu ngi tawasul ci moom bi la xasanul basri yi habliyama ca Tuhfatul Mutadarahin. Dégg nga léegi kon nan la salafu saalih daan doxee ci loolu? Mooy dañuy gis ko ragal Yàlla mu doy leen ci njub, doy leen ci xam-xam, doy leen ci maandu, doy leen ci jaamu Yàlla. Moo tax mu ne ñun de sikk sàkkawuñ. Waxul ne par force da ngay am assurance de. Moom mii su ma ko laajee lan mooy preuve ne Yàlla am na, wallahi mënuma koo jox. Lan mooy preuve ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni, mënuma koo jox. Da koo gëm rek, te pourtant fi mu ko gëmee am na ñu ñoom xam ñu ko weddi. Kon moo tax ma ne ko laaj bi du laaju doomu aadama.
Foofu la wute bi nekk. Xaaral, man li ma gëm loolu si Yàlla am na mooy Yàlla mi bind.
Mu eggali ba pare, xaaral mu eggali ba pare, s'il te plaît.
Soxna kii nag du daaneel de, dama lay wax rek, xam naa ko bu baax.
Waaw, léegi non, damay daaneel naa léegi. Yow mën naa laa laaj benn laaj. Lan moo tax Xataada ne Xasanul Basri yi, lan moo tax Xataada ne Xasanul Basri yi ci ñooñu la bokk?
Waa léegi xaar leen.
Tontu ma foofu rek. Lan moo tax Xataada ne Xasanul Basri yi ci 40 yooyu la bokk?
Léegi yow tontoo sama laaj bi, tontoo too ko. Xam nga li
Tontu naa la di, dama ne la li nga laaj kenn du ko laaj, maanaam affaire bi affaire.
Waaye dafa bokk ci ñi nga xam ni dañuy taf ñoo xam ni ah dëgg-dëgg nag ñooñu seen xam-xam dafa màcc ci diine, macha Allah. Ba pare li mu ci gën a jaaxal mooy ñooñu dañoo dugal nit ñu bari ci diine islam. Waxuma la benn nit, waxuma la ñaari nit, ay génération.
Waaw, man la après ma tontu wala du man ngay waxal?
Voilà, waaw kay, yow rek laay waxal instant.
Bismillah, ñëwal.
Yow rek yaa fi yor photo dajji te yaay yegg si panelu dajji maan yi, donc j'imagine que da nga d'accord ak ñooñu. Boo demee ba bind nday jom continue dajji wala continue daawa, ça veut dire que da nga bokk ci ñi nga xam ni dañuy dajji, wala boo jëlul part si dajji bi da nga comprendre ba pare da nga valider ñoom seen taxawaay ci TikTok bi. Donc je répète ma question: yow mi nga xam ni amoo benn xam-xam ci diine, maanaam tey bu lii nii duñ ko woowee débat, Ibra Faty dala jàngal. Donc ban instant yow ngay taxaw di dajji ay ñoom Baye Niass, di dajji ñoom Serigne Touba, di dajji El Hadji Malick, di dajji Cheikh Tidiane, sachant que yow nee nga masala yu gën a ndaw ci diine islam mokkaloo ko ba ci waat bi, maanaam waat xamoo ni ndax ci waat ci di ci Yàlla.
Ñëw rek nga maandu, nga wax dëgg. Masala yi gën a ndaw si diine ma ni mokk.
Gaynde, man pareegu ma de.
Waaw, mais bul sos, na nga maandu rek nga wax li ma wax. Loolu mooy honnêteté quoi.
Waaw, d'accord, tëjal micro bi.
Far rek, loo mën a far na nga maandu, parce que ay nit ñoo lay dégg.
Yàlla xam laajte rek, dama bëgg laajte, dama bëgg xam. Man xaw ma la.
Waaw, moo tax nga war a maandu.
Faruma kenn. Waa, déglul, déglul, bul, man bëgguma lii. Boobu ba léegi yaa ngi wax, ma ne tekk di leen déglu, ma ubbi sama micro di wax, nga ne du ma wax. Yow tamit grand metti nga de. Léegi sama question lii la.
Na nga wax, mais na nga maandu si loo xam ni waxuma ko, bul ma sosal. Loolu laa wax, waxuma la bul wax de.
D'accord, léegi ok, naa retiré ni masala bu gën a ndaw xamoo ko. Waaw, léegi question bi elle est directe, voilà. Yow, est-ce que da nga bokk ci ñi dajji wala yow doo dajji? Benn ñaareel bi mooy, bu fekkee ni yow da nga bokk ci ñi dajji, question bi mooy yow nan ngay def ak borom xam-xam yi ngay jël seeni téere yoo xam ne liiroo ko, maanaam yow téere yi xamoo ci dara, dañ ci génnee ay paragraphe, nga ñëw taxaw nga ne lii daa wuteeg li Yàlla wax ak li yonenteem, donc dañ ko war a dajji. Yow fan ngay taxaw pour naatable kii dafa nekk ci erreur ba tax na dafa bind lii, wala dangaa am xam-xamu comprendre ni Serigne Touba dafa bind nekk ci erreur? Serigne Touba sax laa jël comme exemple ndax moom laa gën a xam ay bindam. Te Yàlla xam na ni xaw ma ci lu bëri, cinq laa ci mokkal, waaye damaa bëgg comprendre yow nan ngay def ak xam-xamu Serigne Touba mat tolluwaayam ak ay bindam, yow nga ñëw taxaw nga ne da nga leen di dajji. Lii rek laa ci bëgg xam, jàppale ma si rek. Faruma fenn nag, c'est pas parce que dama la poser question que dama far.
Jërëjëf. Léegi man dama bëggoon nga teg fi benn audio foo xam ni dama teg bindu Serigne Touba di ko dajji, après nga ne ma sa wax ji foo ko teg. Donc mosoo ma gis ma taf bindu Serigne, génnee waxam, wax si sama xam-xam, mosoo gis. Donc bul wax ni jarul ngay taf di dajji, te man mosoo ma gis ma taf bind ni Serigne Touba nee na lii lii dafa wute ak lële. Amaana ñi si am xam-xam, ñoom nga gis ñu ko, ñoom ñoo koy taf, indi waxam, indi wax bu ko contraire. Donc man mosoo ma gis ma def loolu.
Yow da nga d'accord ak ñi koy taf di indi waxu contraire am?
Non, d'accord naa ak ñoom parce que dañ koy wax, dañuy wax waxam, ñu indi wax beneen teg, argumenté ko, ma déglu comme yow li ñuy wax mu convaincre ma, point. Mais man.
Yow da ngay yëg si.
Non, xaaral, tafuma bind bi, man tafuma bind bi, teg bind bi ba pare jàng ko, jàng xasaayit bi, indi waxu Yàlla teg ni lii kaay leen leeral ko. Mais ñi am niveau bi si xam-xam bi dañ koy def, indi ko, argumenté ko, indi wax bu wuute ak moom teg.
Mën ngaa joxe benn exemple ci wax bu la convaincre bu gaa yi daj? Question la rek.
Alaaj, boo paree joxal keneen, gars yi yàgg nañ si live bi de.
Waaw, mais justement dañ la posé question, yow la yow ñuy xaar nga tontu. Est-ce que mun nga joxe benn masala ci bindu sëriñ bi bi nga xam ni da nga kaa dégg ñu taf ko?
Nee naa la mosoo ma gis ma taf, mosoo ma gis ma wax si. Donc ñi koy def, non, déglu, déglu, ñi koy def ak ñi koy wax da nga leen yéegal, nga laaj leen ñu argumenté ko.
Monsieur, xaaral, da nga ne li am na ci d'accord nga ak ñoom parce que yow dañuy wax mu
Est-ce que mën naa reprendre, s'il vous plaît? Est-ce que mën naa reprendre?
Léegi may dégg, preuve boobu am naa ko ah.
Voilà, moo tax ma yëngal la ba ma
Dinañ ñëw, jàpp leen ci yéen ñëpp. El Hadj, El Hadj, s'il vous plaît, jàpp leen ci. Pour qu'on se comprenne, s'il vous plaît. Maa ngi jégalu, sa live la, mais maa ngi jégalu. Sëñ Muslim, baal ma ngir Yàlla nga par courtoisie bi nga amoon sànq. Question bi man maa la ko laaj, Khalilou Rahman laajut la ko. Yow, d'après li la convaincre ba ngay ne sunna ngay dund, génn ci tarixa ak ñooñu doon wax ci daj yooyu noonu, ndax mën nga ma ci jox benn exemple boo xamante ne nii ci benn masala la buñ mës a wax mu convaincre la ci loolu ñu doon taf ci bind sëriñ yooyu noonu, plus spécialement Sëriñ Touba radiallahu anhu?
Non, cheikh bi, man nag li may nekk si live yi du bëri. Léeg-léeg mun naa toog ay 3 mois du ma yëg. Mais li ma la mën a xamal rek mooy, wax dëgg Yàlla, sunna laay jéem a dund, moom laay gëstu, si laay jéem a sax. Lépp loo xam ni dafa wute ak sunna, man bëgguma ko dund, bëgguma ko jëfee. Amaa nag taf ni teg bindam, indi samay argument teg, musuma ko def. Te wax dëgg Yàlla aw ma nu. Amaa nag ñi taxaw di ko dajji, indi ay argument teg, indi seen lay teg, xëy na ñoom dañ ko amal ay preuve.
Donc man sunna laay jéem a dund, moom laa ñaan Yàlla dund, te damay gëstu lépp loo xam ne wér na sunna ma jël ko, loo xam ne wérul ma jël ko.
D'accord, léegi ci yooyu nga xamante ne ñoom ñi ngi koy indi di indi seen argument yooyu, ndax te mu convaincre la, ndax mën nga ñu ci fàttali benn par exemple, bu dee teewlu nga ko, fàttali benn rek ci masail yooyu nga xamante ne mës nga ko dégg ñoom ñu argumenté ko.
Ah, ni ma nekk nii nii de, mën naa ma bañ a teewlu yu bari, mais gis naa ñu taf màggal Tuuba dajj ko, xam nga, bon, gisuñu fa jaamu Yàlla bu ñuy def, wala gisuñu lu tax nit ki di déplacer di dem lii ak lii lañ fay def. Man benn yoon laa mës a dem Touba sama dund, te commerce business moom fa yóbbu woon.
D'accord. Bon, xaw ma ndax jamono màggal la woon wala jamono ki leneen, mais jàpp naa ne li nga doon def moom jaamu Yàlla la, ndax business pour sàkk lu lew, pour dundee lu lew, loolu moom jaamu Yàlla la. D'accord nga ak man?
Waaw.
Jazakallahu xayran, yal na Yàlla yokk xam-xam bi te gën a leeral dënn bi. Jërëjëf. Léegi xam naa El Hadj, sa question yi dinañ ci ñëwaat. Man dama am benn question balaa may jox Muridul Xadim. Sëñ Muslim, question bi yow ak Xalilu Rahman laa koy laaj. Soo tontoo ba pare dinaa ko ñaan mu ubbi micro pour tontu. Ndax dina bokk ci maandute man par exemple bu sama niveau xam-xam, sama niveau arabe, sama niveau ci yeneen xam-xamu ala yi, xam-xamu alaat yi, lu mel ni naxwu, lu mel ni balaaxa, lu mel ni usul, lu mel ni fiq, lu mel ni xam-xamu xadis, xàmmeew ma xadis naka lay wéree, nu mu dul wéree, xàmmeew ma règle usul yi naka la ñuy def pour génnee atte ci fiq, maanaam ndax dina yell man ma am prétention, man laa wax, man Cheikh Baye, ma am prétention que ne man maay ñëw ne lii dëppoo na ak sunna, lii dëppoowul ak sunna, parce que xamaguma nattuwaay buy mën a nattale lu dëppoo ak sunna ak lu dëppoowut ak sunna, xamaguma nattuwaay buy mën a wéral luñ askan sunna. Buñ ne lii xadis la, xàmmeew ma naka laay nattee pour xam ndax wér na wala wérul. Ndax man sama prétention war na ma may ma ñëw ne man maay topp sunna wala yu mel noonu? Waaw wala déet rek laa soxla. Su ma paree question bi, Khalilou Rahman, préparer sa réponse. Allez-y sëñ Muslim, s'il vous plaît, par respect pour vous, yow laay jëkk a jox kàddu gi.
Ndax nit ki, non, xam nga bi ngay question da nga ni sa bopp yow ngay laaj, après bi nga paree nga ne ma yow Muslim, ndax nit.
Non, dama ne yow yaay tontu en fait.
Waaw.
Pas yow, yow yaay tontu.
Baamtuwaatal tuuti rek nga baal ma.
Ndax par exemple man su dee sama xam-xam yeggul ci ma mën a xàmmee sunna naka lay wéree, xaw ma luy wéral xadis ak lu ko dul wéral, xaw ma yeneen xeetu xam-xamu aala yi nga xamante ne moom lañu war a jëfandikoo ci diine, ndax war naa am prétention ñëw ne man sunna laay topp, damay weddi li fi sëriñ di wax ak li borom xam-xam di wax parce que li mu wax dëppoowut ak sunna?
Ah, macha Allah. Waaw, xam nga nag sëriñ bi du ñëpp egg si niveau nekk ay borom xam-xam ba ràññee sunna yu wér ak yu wérul. Du ñëpp mën a tolloo si niveau boobu. Ñun ñëpp jullit bi am nay borom xam-xam yoo xam ni Yàlla may na ñu egg si niveau boobu. Da ngay déglu borom xam-xam boo xam ni day wax si alxuraan ak sunna, mu wax la lu wér, nga dem nga jëfe ko. Diine ji jëfe lañ ci soxla, maanaam lépp loo dégg si alxuraan ak sunna mu wér, nga dem nga jëfe ko. Loolu lañ soxla si diine ji, mais pas nga pegg lépp. Lépp lu mu dégg mu wér si sunna dama koy jëfe.
Dëgg la, jazakallahu xeyran. Léegi par exemple, mais bàyyil kii tontu ba pare. Sëñ Khalil, vas-y, même question bi pour yow.
Waaw, yaakaar naa li nga laajte mooy ndax ki nga xam ne Yàlla dogalul mu feeg yenn xam-xam yi, lu mel ni am war na am prétention di diingat wala di wax nangam bokk na ci sunna bokk ci. Loolu déjà Yàlla mu dañu koo tere, yónnent bi tere ñu ko, borom xam-xam yi tere ñu ko. Wala tax fu maa laysa laka bi ilmun, mooy tere Yàlla bi, bul xencu loo xam ne ni amoo ci xam-xam. Yónnent bi ne man kadaba alayya mutaamidan fal yatabawwa maq'adahu mina naar. Ku ma fenal mooy ku wax ci man te amoo ci xam-xam rek, ndax fen moom mooy wax loo xam ne ni saxut, amut fondement, amut xam-xam. Man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu bi mahalakin zariha, def naa nee nañ maam Alaaji Maalik ko wax. Képp ku peegut sharia sag wedd ci alkande la lay jëmee. Kon yaakaar naa loolu moo nekkoon laaj, mais pas da ngay dem ci borom xam-xam mu lay xamal Sunna nga topp ko. Déedéet, yow lañ la wax li ngay weddi, ban xam-xam nga préparé ba man koo wedd? Te loolu Yàllaa ñu ko tere. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Léegi sëñ kii, sëñ Muslim, ci nattuwaayu borom xam-xam boobu ngay dem yow pour mu xamal
Waxu la nga tontu ma de, daf la laaj, da nga ko war a tontu rek. Waxu la nga gaarwaale man, daf la laaj.
Maa ngi lay jéggalu à son nom, maa ngi lay jéggalu à son nom et je retire la dernière partie de sa réponse bu fekkee daf la kii. Léegi pour nattuwaayu borom xam-xam boobu ñu war a topp pour mu jàngal ñu sunna, ndax yow Muslim soo amee liberté wu dem tànn docteur Ahmed Lo, ndax Khalilu Rahman moom mënul am liberté tànn Serigne Mountakha? Ndax Cheikh Baye mënul am liberté tànn Cheikh Mahi Cissé par exemple, ne moom ci moom lay royee sunna wu yonentu, kii si kii lay royee sunna wu yonentu? Ndax loolu am na liberté boobu, war nañ ko mën a am, wala boog ñun ñëpp dañu obligé ñu am benn critère bu ñu mën a toppee nit kooku noonu, ba nga xamante ne damaa war a bàyyi ki ma ànd ak ñëw ànd ak ki nga ànd ak yow, wala Khalil Rahman bàyyi ki ma àndal ñëw ànd ak ki nga ànd ak yow? Question bi ni ma la ko laajee nii, noonu laa koy laajee moom tamit, incha Allah. Allez-y.
Kenn ku nekk am nga droit libre topp képp kuy topp sunna. Masalan léegi man bu fekkee docteur Ahmed Lo day topp sunna di ko digle, dama koy topp. Xalifa général bu fekkee day topp sunna di ko digle, dama koy topp. Même xawma sëriñ yi bu baax, même ñaseen de keneen, képp ku si topp sunna di ko digle, dama koy topp. Maanaam wutuma si Ahmed Lo wala bàyyi keneen. Képp koo maanaam bu benn xalifa toogoon si télé mu ne Yonent bi salaa salaam nee na nangam ak nangam, mu wér sunna, dama koy jëfe. Maanaam sunna xooluma si ban boor lay jóge ak fan kan moo koy wax. Man li ma si intéressé mooy na nekk waxu Yonent bi salaa salaam, mu nekk xadis bu wér, dama koy jëfe. Xooluma kii moo ko wax wala kële. Maanaam même askan lu ma ko si Ahmed Lo kese, dama koy déglu, di déglu keneen ku dul moom, di déglu keneen ku dul moom. Su ma ko déggee si keneen koo xam tamit Serigne Mountakha la wala keneen, mu nekk xadis bu wér, dama koy jëfe. Donc sunna man xooluma si ki koy wax, li ma si xool mooy mu wér te mu nekk sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barakallahu fiik, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Mais xam naa balaa may jàll ci Xalil, li nga wax nii dafa interpeller sama attention ci benn affaire. Xadis bi la fi sëñ Xalil tuddaloon sànq te nga laajoon ma ndax wér na, mooy xadisu waaju ñëwoon ci yonent bi ne ko: "Inna sharaaya al islaami qad kasurat alayya." À partir d'aujourd'hui yaakaar naa xam nga ne kon xadis boobu wér na. Lan moo ci sa position yow désormais, ginnaaw bi nga xamee ne wér na ak référence yi ma la ci jox yépp?
Non, xam naa ni waa ji daa mën lëntal, mais bu xadis bi wéree, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalul ko wax mu bàyyi julli, mu bàyyi woor, digalu ko ko.
Léegi luy sa taxawaay ci xadis bi par exemple à partir de maintenant?
Xadis bi, bu fekkee xadis bu wér la, dama koy gëm comme yeneen xadis yi.
D'accord, kon wér na, mën nga ko boole ci yi nga gëm, incha Allah. Léegi sëñ Xalil, vas-y ci.
Ndax noonu nu mu ko bëgg a tekkee noonu la xadis bi tekk firi loolu.
Ah d'accord, ni mu ko bëgg a tekkee noonu nga ci d'accord. Léegi yow naka nga ko war a tekkee yow? Parce que dina ma xaw a jaaxal tuuti, yow xadis bi tey nga koy soog a dégg ba pare di mën a wax ne moom ni mu ko tekkee du noonu. Yow on dirait que loo xam kay avant moom nga moom lañ mën a supposer que ne gëstu nga ko ba xam tekki ci borom xam-xam yi joxe ba am ci yow sa propre position. Mais looy soog a dégg tey, comment tu peux savoir que lim ko tekkee noonu la wala du noonu? Xaw naa kii taane wala santu Cissé Cissé Seydi dañoo doy waar, mais bon, bismillah Seydi, allez-y.
Waaw, li nga laajte man ci toppin, comme ni ma la ko waxee woon, daa am koo xam ne nii moo ma doy ci lislaam, kooku laay topp, parce que du ñëpp laay topp, donte dañuy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, comme moom ni mu ko waxee. Déedéet, gaaruwaale wu ma ko de, dañuy waxtaan rek. Yonent bi moo ne mujjug jamono dana am ñu ñëw naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, di wax wax ji gën a baax te ay yéefar lañ. Waaye man kooku dama koy topp. Man yaquluuna min xayri xawlil bariyati laa yujawisu imaanuhum xanaajiruhum la ci yonent bi teg a gën a garaaw sax, ku leen gis rey leen. Kooku dañ ko war a topp, ku ñu war a rey. Man danañ ne jiit jaa ngi nii, dóor leen ko ay daal, ma naan jiit ji kaay ma dugal la sama poos bi. Kon du kooku du ma ko topp. Daa am ko may topp, mooy ki ma doy. Ki ma doy nag kooku kese laay topp. Keneen ki nga xam ne doyuma, du ma ko mas a topp. Bu ne ma Yàlla nee na, damay gëm ne da cee làq ak wor, parce que naafiq yi Yàlla moo ne dañuy ñëw neen Yàlla nee na, yonent bi nee na, waaye wallaahu yashhadu Dégg nga, xam nga nu mu ko waxee sax, inal munaafiqiina la kaasibuuna, dañuy kàcc. Mais pourtant laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lañ wax. Kon du man ñëpp laay topp. Boo fi waxoon sa xul huwallaahu ahad, ndax Seydina Aliou tamit jàngal ñu kalimatul xaq uridu biha baatilan. Nee na daa am ñu ñëwoon naan ko laa xukma illa lillah. Gis nga de, ñun alxuraan rek. Xadis boobu tamit ma ngi ci sayu Muslim. Mu ne de ñoom li ñuy wax baat yi dëgg la, waaye ay caaxaan lañ ci jublu. Léegi kooku man nan laa koy toppee? Comme que man saxaaba jàngal na ma ne nit mën naa ñëw wax Yàlla nee na, fekk ay caaxaan la ci jublu. Yonent bi ne ma nit dana ñëw wax ji gën a baax, fekk ab yéefar la. Du ñëpp laay topp.
Gars yi, gars yi, yéen ñi may mën a may ay fleur, may leen ay fleur waay. Ñu ngi signalé live El Hadj moom lay wane nii. Tabatal leen ngeen signalé, ngeen kii waay, ñu ngi signalé live. Ku mën a may ay cadeau, may ay cadeau waay.
Daa am ñu la ñu ñuy transmettre ah.
Waaw, lii ñaaw na trop waay. Ñu dañuy waxtaan rek. Tabatal leen live waay.
Kon loolu mooy sama tontu ci kii bi. Yonent bi laay topp ci ndigalam, mooy dana ma am na ñuy ñëw di wax la Yàlla nee na, fekk du ñuy jullit. Seydina Aliou tamit am na ñuy ñëw naan ko àll ñun ci àtte Yàlla kese la ñuy tënku, mu ne li ñuy wax ay caaxaan la, uridu biha baatilan. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi xam naa yeneen mbokk yi nga xamante ne am nañu question.
Sëñ bàyyi ma def phrase sax wax ji rek, parce que yàq na ko de.
Am nga ci droit bi, allez-y.
Waaw, yàq na ko quoi.
Am nga ci droit, mais bon, bul fàtte fàttali na la waxu Seydina Ali bi mu wax ne kalimatu xaqin yuraadu biha al baatil wala. Allez-y.
Dafa ni moom ku ko doy lay topp. Man waxuma ku ma doy lay topp, man dama ne ko képp ku wax Yàlla neen, yent bi neen, wax ji wér, wax ji lay topp. Donc bu mu jaawale yéen, bu nee yent bi nee na, am na ñoo xam dañuy yowmal xiyaam nee na yent bi nee na, mais ku leen yent bi nee na kay, bu fekkee lim la wax wér na, toppal loolu rek. Moom dafa ni ku ko doy lay topp. Nit ki nag mën na la doy fekk jubul, parce que yow li la doy nga xool. Nit ki mën na la doy fekk tegul siraatul mustaqim. Man dama ni ko képp fu wax ji mën a jógee, képp ku ni yenent bi nee na ku def nangam am nangam, wax ji bu nekk lu wér, yaa xam foo mën a bokk, wax ji dama koy topp, mais du jëmm ji lay topp. Loolu laa bëggoon defaraat rek.
Ok, man asalaamaaleykum.
Ah, comme que defar na, damay defaraat de.
Mbokk, maa ngi bu baax. Dama
Moom daa am temps pour defar, damay am temps pour defar man tamit.
Non, man Njaay mi laa bëgg a laaj sax. Njaay daal bi ba yaa ngi may dégg. Njaay, maanaam muslim mii, sunu muslim boobu la wala du moom wala bare, parce que bii dafa yaru de, wala du moom?
Macha Allah, jazakallahu xeyran, yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Ah déet, bul daw.
Kite ba suba non daw.
Muslim, dama am question pour moom quoi, dafa am ñaari.
Bu mu daw, bu mu daw, bu mu daw. Dafa am question bu mu laajte bu am
Day dem, day dem, au revoir.
Xalilu Rahman, xaaral, xoolal, dama bëgg 600, dama bëgg 600 gars yi, baal leen ma tuuti, baal leen ma tuuti. 674 personnes yi, dama bëgg ñu kii. El Hadj dafa am question bu mu laaj, mu laaj ko preuve. Te man dama am ay preuve yoo xam ne nii moom mii doon yaru yarul, moom moo taxaw dugg sama biir compte, saaga fa bàyyi ña saaga bu ñaaw. Léegi nag bu dee moom mi ngi may dégg, na yéegaat ñu leeral li.
Waaw Ndiaye, man loolu moo tax may laajte ndax moom waajoo sama waajoo jee la, moom la wala du moom?
Non, moom la, mais na yéegaat. Hélas, lokk ko mu yéeg.
Nee na moom bëggul koy taf ak yooyu noonu. Moom ci xam-xam ak ay.
Xoolal, ay preuve laa am. Ibra Faat, yow xam nga ne man moom sama wax jëlu muus la. Heure boo
Ba nga waxee laa xam ne tey fii du baax.
Wallahi la asim, wallahi wa rabbul kaaba, na yéegaat ma teg preuve yi fii nii, 661 personnes yi gis preuve yi, saaga yi muy saaga.
Ba pare Ibra Faati moom du nekk moom dong mooy saaga de. Daa saaga ba pare jabar ji jël téléphone bi, soxnaam jël téléphone mi, saaga ñu ay ndey. Moo tax may laaj ndax moom la wala du moom.
Léegi man avant tout dafa am lu ma leen di ñamal rek pour ngeen comprendre. Léegi saaga yi du ma ko génne. Léegi